Asalaamaaleykum mbokki internet yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan journal en ligne TV, nuyu nañ leen bu baax a baax. Tey nag dañoo ñëw seeti ki nga xam ne mooy Serigne Mohamed Sang Ayatullah. Ziar nañ la, sëñ bi.
Bismillah, tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Fatou, kon ñu ngi lay fay.
Delloo nañ la ko. Tey nag ñoo ñu fii tey biir Jëppal Liberté 4, seet si ki nga xam ne mooy sëriñ bi Mouhamed Sang Ayatullah. Waaye nag sëñ Mouhamed, lan mooy cat ak li muy def ci nit?
Bismillah, allahumma salli salaatika uzma ala nabika al azam wa salli alayhi salaaman taaman yutasalsal min kulli yawmin ila sidratil muntaha. Soxna Fatou, gannaaw ba ñu jullee ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna Fatou, cat dafa doon lu doy waar te jamono ji li muy gàllankoor nit ñi bari lool. Soxna Fatou, cat li muy dugal ci biir bàmmeel, paaka sa du ko dugal yàpp ci biir cin. Cat lu yéeme yéeme la, soxna Fatou. Cat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkee am na lu gën a gaaw dogal bu Yàlla, cat lay doon. Soxna Fatou, cat ni ma la ko waxee rek, li muy dugal ci biir bàmmeel, paaka du ko dugal yàpp ci biir cin. Da ngay xool chaque jour paaka li muy rey ci ay gëléem, ci ay nag, ci ay xar, ci ay bëy, ci ay ganaar, loolu yëpp li cat di rey moo ko ëpp. Kon cat lu doy doy waar la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ne mujjum jamono lu ëpp li ñuy gàllankoor bokk na ci cat, mooy gàllankoor ñun ñëpp. Moo tax mu wax ne aksaral ummati yamuutu baxdal habaa'i wal xudrati al xaynu. Yonent bi nee na bu weesoo kàttanu Yàlla ak ndogalam, bëri na ci mujjum jamono umma bi ñu bëri dinañ faatu ba nekk ci biir bàmmeel yi te dara rayu leen lu dul cat. Kon cat lu doy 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 waar la, soxna Faatu. Waaw, cat mu ngi noonu, lu doy doy waar la, bëri na ñu muy gàllankoor te li mu cat bu la jàppee sa matériel yàqu, sa santal Yàlla. Waaw, mais li muy gën a gaaw a def jamono ji ci nit mooy moom balaa ñoo comprendre yow, fekk moom teg nañ la si jaag bi moom ba dem robi la. Waaw, cat lu doy doy waar la.
Ñu bëggoon xam tamit cat ci lan lay jógee.
Waaw, cat moom mu ngi jóge ci tooke bi nga xamante ni bët am na ko ak làmmañ. Waaw, comme mu ngi mel ni nga gis mbir rek, boo ko gisee nga gis lu rafet, parfois nga xool ko, boo koy xool di ko contempler, mbir mi rafet lool, taaru. Waaw, boo koy xool noonu, xool yéene, bu ko defee boobaa mën nga wax sa xel ne macha allah. Bu fekkee ne xool ca xool ba rek nga yem, waaye boo ca rotalee sa kàddu ne ah lii de rafet, lii nangam nangam, lii rafet na, wax ci say kàddu, waaw, mbir mi yéem la lool, da ngay wax tamit macha allah. Bu ko defee cat bañ cee am. Waaw, waaye lu dul loolu moom cat mën na cee am, te cat mën naa jóge ci bu baax comme si mën naa jóge ci bon. Kon ci loolu dama la indil benn xisa, benn anecdote, expliqué ko nga xam. Am na saxaaba bu nga xamante ci saxaaba yi ku Yàlla mayoon la, da daan fekk lu fukki nit di liggéey, moom képp suñ boroom jox ko kàttan gu nga xam ne da koy mën a liggéey. Xam ne lu fukki nit waroon a xëy di ko gas, moom da daan xëy moom kase, moom saxaaba boobu mu gas ko. Ci loolu nag am benn saxaaba bu nga xam ne moom it loolu yéem ko lool. Mu gis ko benn bis, waa ji saxaaba bi nekk ci waar wi di gas, di gas rek, di gas, di gas. Saxaaba boobu di ko xool, di ko xool, di ko xool, loolu daal di koy yéem, mu yéemu ci waa ji, ndax kii lu fukki nit di liggéey moom da koy liggéey ci benn jour. Mu daal di ko xool, daal di ci rotal ay kàddu ni cëy sama waa ji, cëy kii jàmbaar dëgg la. Ci saasa ba mu ko waxee rek, saxaaba bi nga xam ne moo doon gas te Yàlla dimbali ko kàttan nga xam ne lu fukki nit di liggéey da koy liggéey, kooku daal di paralysé ci saasi, daal di rot ci biir pax mi. Ba ko yeneen saxaaba yi gisee daal di daw ñëw. Ba ñu dawee ñëw après nag ñu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme moom suñ borom day wax ak moom, suñ borom daal di koy wax yu xamal ko li xew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee moom xam na li xew ndax Yàlla xamal na ko ko. Ba mu ñëwee mu dajale saxaaba yépp ne leen kii lan ngeen xam ci moom. Comme saxaaba yi tamit ñoom dañoo honnête. Saxaaba ba nga xamante ni rootaloon na ay kàddu ci moom daal di jug daal ne ah yaa rasulullah, kii kat gisoon naa ko muy gas fale di liggéey, Ma daal ci rotal ay kàddu daan ne cëy sama waa ji, cëy sa waa ji jàmbaar la de, jàmbaar dëgg la. Ba mu waxee loolu daal di noppi ne ko kàddu yooyu kat laa wax ci moom te yaakaar naa ne aayut. Yonent bi daan ne ko baax na. Après si la leen yonent bi xamal ne leen cat moo ko jàpp. Kàddu yooyu nga rotal cat moo ci jaar ba def ko lii mu ko def, nga xam ne ci saa si paralysé boobu mu paralysé rot ci biir pax mi, loolu cat la. Waaw, naka noonu tamit jinne tamit dañuy catu nit. Waaw, ndax Umu Salama mas naa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jigéen ji musa romb, ba mu rombee rek yonent bi xool ko, ba mu ko xoolee ne nañ ko mocc, nañ ko mocc, cat moo ko jàpp. Cat boobu yonent bi doon wax jinne la. Kon cat dana jógee ci làmmañ bu am tooke ak ci bët yu nga xam ne dafa am tooke. Cat it dana jóge ci gémmañ. Waaw, mu ngi ne cat nag lu dafa nuroog iñaan, waaye ba tey ñoom ñaar bokkuñu. Waaw, comme cat li ma la wax rek tooke la bu nga xam ne mu ngi ci làmmañ ak ci bët. Waaw, te doon lu doy doy waar lu nga xam ne li muy gàllankoor doomu aadama yi bari lool. Ndax da nga gis ku nga xam ne dana nekk ci bërëbu liggéeyukaayam, mu dema dem ba jëmmi jamono liggéeyam yàqu te dara warulu ko lu dul cat. Nga gis ku nga xam ne saa su entamé mariage rek sëy day dem ba ci digg bi rek kami waxal mu jékki-jékki kooku génn ci, mu yaakaar ne kooku daf ko war, fekk lu ci bëree bëri cat moo koy def. Waaw, naka noonu tamit nit dig la dara nga la danaa la jox, fekk kooku ba mu la koy wax ànd na ak yéene lool, te yow xam nga ni kii bëgg na laa jox lim la dig, waaye da ngay dem ba ci biir rek gàllankoor bu mag a mag a mag daal ci am, dootu la ko jox. Waaw, bu ko defee loolu yëpp cat moo koy waral. Waaw, cat moom maanaam mbir la mu nga xam ni dafa taxaw pour di yàqal doomu aadama yi rek. Jamono ji doomu aadama yi li leen yàqal lu ci baree baree bare cat la. Waaw, fi mu nekk nii képp ku nga xam ne fexe nga ba mucc ci cat, boo góorgóorlu rek da nga am, boo wutee da nga am. Fi mu ne nii cat dana nekk ci yow boole ko la boole ko ba nga xam ne doo mën a am dara. Nga naan dañ maa liggéey ak nangam na, fekk ni da cat moo la topp rek. Te cat bu la toppee da lay um. Da lay um. Lépp loo laal rek Day waaw, mu ngi noonu.
mën naa yàq lu bari ci yow.
Lépp loo laal rek da ngay gis ne yaakaar gu tas nga si jële. Loo yaakaar mu tas, loolu lijjanti day dema dema dem ba nga ne lépp sotti na rek, mu jékki-jékki rek nga am ci mbetteel lu rëy rëy. Loolu yëpp cat moo koy def. Waaw, kon soxna Fatou, kon loolu daal mooy cat. Ci cat moom dama si jox ay ñaan ñenn ñi. Ndax du ñàkk parfois moom saa soo defaree nit ñi faaw nga jàppaleen si ñaan. Waaw, bokk na si képp ko nga xam ne cat jàpp na la, boo jëlee ndox maanaam nga teg ko, boo ko tegee nga jàng wa in yàkkaadu 70 fois. Waaw, mu ngi nekk sóoratun nun nawaalamina, fa la wa in yàkkaadu nekk, sóoratun alam. Léegi boo jëlee wa in yàkkaadu nga jàng ko 70 fois ba mu àgg, nga ëf ko ci ndox mi def ci xorom. Waaw, boo ko sangoo si kàttanu Yàlla cat bu mu fekk si yow dana dañ. Waaw, mu ngi noonu. Loolu ñoo ko baaxee mbokku taalibe yi, ñoo ko joxe àddiyee, mu ngi noonu.
Xam naa genre Bamba yi moom instant yi kontaan nañu ci mbir bi nga wax léegi léegi.
Waaw.
Incha allah, foog naa dégg ngeen lu sëñ bi wax. Numéro bi dinañ ko bind ci suuf écran bi incha allah, bu neexee Yàlla suñu borom. Ku ko soxla rek da ngay woote foofu mu daal di jëflante ak yow. Nee na 3 jours rek mu day.